Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mun na yàqal suñu àdduna, suñu alaxira. Moom xam ne li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal ba ñu jaar fi defar suñu àdduna, suñu alaxira. Yàlla Yàlla na ma ñaan yépp, amin. Am mbokk yi, feebar bi de mu ngi fi ba léegi, donc nañ yokk protection bi rek, yokk ñaan yi, ñaan Yàlla mu musal ñu ci mbas mi, amin. Am mbokk yi de, damay jël suba rek ci ndox mi nekk fii ci Kër Massar ak yeneen gox ci Sénégal. Ñii di jiite nee nañu dépensé nañ ay milliards pour jéem a dindi ndox mi fii ci yóbbu ko fenn foo xam ne dina mën a dem du sonal ñi fa dëkk. Waaye mbokk yi de, ñun li ñu gis, bu dee ñoom li ñu wax dépensé nañ ko, ah, ñun de gisuñu loo xam ne daal mën nañ ci am satisfaction. Dépensé nañu, dépensé wuñu, Yàlla rek moo xam. Bu dee dépensé nañu, ñu ngi sottal liggéey bi, defuñu li war, mais nañu sanctionné. Xam nga ñun Sénégal fii lan lañu yàq depuis 1960 ba léegi, ba jusqu'à présent, képp ku fi jaar di jiite, sa waay bu jalgatee doo ko sanctionné mukk, mais keneen bu jalgatee lu mu tuuti tuuti nga jël yat bi dóor. Lu tax loolu? Mais ñu ñëpp ay sénégalais lañ. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla, xam ne ñun ñëpp bés dinañ fi jóge taxaw suñu kanamu borom. Lépp loo fi wax ak loo fi def, di nga taxaw suñu kanamu borom, ñu juge la. Day gaaw wala mu yéex rek, mais dañ ñëpp dañ fiy jóge. Daa gis leen suñu mbokk bi fi jóge démb, muy maître Alioune Badara Cissé. En tout cas, voilà un exemple comme politicien, comme sénégalais, comme musulman. Jóge na fi de, mais d'après parole yi may dégg, amul tâche ci ginnaaw. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana firdaws. En tout cas, suñuy mbokk politiciens yi war nañ jël exemple ci moom. Lépp lu mu doon def, da ko doon def te Yàlla rek tax, ak fit. Ku ko ci mere toppatoo loolu, koo ko ci ànd ak moom tamit mu sante ko Yàlla rek. Waaye ñenn ci politiciens yi, tardement bi ngi nekk yëpp ñooñu ko teg. Loolu yëpp la ko waral rek, wóolu seen bopp rek, ñàkk ragal Yàlla. Waaye bés dina ñëw, mbokk yi, yal na xalaat de. Yàlla na Yàlla def nag ragal Yàlla ci suñu xol yi, amin. Ndox mi de mu ngi fi ba léegi, te taw bi jeexagul. Xam ngeen en général fii, surtout fii Sénégal, léegi août, septembre lay taw. Nañ jël seeni ay précaution, taxaw suñu mbokk yi nekk fii Kër Massar surtout. Image yi ñuy gis muy circuler à travers le monde ñaaw na trop. Suñu yeneen doomu aadama yi di ko gis dañu xas. Lii sax day andi xeebal ci ñoom, dañ ko xamul rek. Milliards yi ngeen jël daf ko seeni caisse noire yu kenn xamul yu mel noonu, waaye jël leen ngeen dimbali suñu mbokk yi sonn nañu.
Ah, metti na de. Ñu ngi ñaan daal Yàlla na Yàlla may xolu muñ. Loolu rek lañ leen mën a defal ak ñaanal leen. En tout cas ñii li ñu jiite, yaakaaruma de ñoo leen di génne ci problème yi nekk. Yàlla na Yàlla may na xolu muñ, amin. Am mbokk yi, ma jël si rek ci gox bi ma dëkk muy Géejawaay. Mbokk yi, ay élection mu ngi suñu kanam, ñu ngi koy préparé. Ku am sa carte tee ko xaar, ku bindagul ngir Yàlla ñu ngi lay wax nga dem bindu ci, ñu préparé xaar. Ngeen xam ne nag suñuy meeru gox la ñuy samp. Ñun xamante nañu, xam nañu ku ñu amal intérêt ak ku ñu amul intérêt. Bu ñu seet kii fii la dëkk wala fële la dëkk, nañu seet koo xam ne amal nañu intérêt ñu woteel ko. Loolu mooy l'essentiel bi. Samay mbokk waa Guédiawaye, une fois encore maa ngi leen di wax ngeen xalaat bu baax a baax. Li wees wees na, mais fii li suñu kanam, képp maire bu ñu fiy tegati rek, muy ci mairie bu mag bi, muy ci gox gox yi, na nekk ñoo xam ne amal nañu njëriñ. Yàlla na Yàlla may na xel boo xam ne dinañu mun nangu di jëfe loo xam ne mooy intérêt Guédiawaye. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.